Salaamaaleykum mbokk yi ñuy topp ci Sunugal 24, ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax, di dellusiwaat ak yéen ci seen émission Réception. Réception, je le rappelle, c'est une émission qui consiste à inviter des artistes, entre autres célébrités, justement pour discuter avec eux dans leur domaine de compétences. Tey nag ma dalal benn kilifa goo xam ne nit ñi ràññee nañ ko bu baax a baax ci réew mi, ràññee ko bu baax a baax itam ci yoonu murit, mu di Alhaaji Baara Imaama Diouf. Maa ngi leen nuyu.
Waaw, Cheikh bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu waa Sunugal 24 yëpp ak képp koo xam ne mi ngi koy suivre. Maa ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm, di bég si invitation bi.
Mais man tam bég naa, Baara, ci dalal la, ndax yow wax dëgg Yàlla da nga doon koo xam ne da ngay nit koo xam ne Sénégal da la ràññee. Nga yàgg yëngu nag ci wàllu aar. Waaye fi nga ko gën a féetale moo di kër Serigne Touba. Kan mooy Bara Diouf Imama?
Waaw, Cheikh bi, Bara Diouf Imama moom mooy ki nga xamante ni mën na wax boppam. Ndaxte wax naa ñëpp ne leen judduwuma si yoonu murit. Man sama baay Xaadir la. Sëñ Mat Jóob Gab mooy sëriñam si Gab. Li nga doon soo ko bañee dafa fekk nga gën see ñaaw. Te yaakaar naa ko tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul foofu la njëkkee. Way juram sunu maam Mor Anta Sali di sunu maam Xaadir la. Yoonu murit Sëriñ Tuubaa ko samp. Bi sama baay doonee Xaadir, wëllërante ak doomi Sëriñ Tuubaa ak sëti Sëriñ Tuubaa, ku mel ni Sëriñ Sohaybu ak Sëriñ Abo Madiana, ñeneen ñu mel ni ki ñoom. Mu yëkkati ma jox ma Sëriñ Sohaybu, ma nekk si daaraam.
Doomi Sëñ Tuubaa.
Doomi Sëñ Tuubaa. Di jàng Alxuraan. Looloo ma def murit man.
Macha Allah, ndeysaan.
Ma nekk si daara ji di jàng xasida. Ku baax la ma jëloon njëkk ma teg ci loxo muy Sëriñ Sahid Ndiaye.
Sëñ Saxiir Ndiaye.
Sëriñ Sayid Ndiaye.
Saïd Ndiaye, ok.
Sayid Ndiaye. Yal na Yàlla guddal fa, yal na Yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Kooku moo téye ci sama loxo yóbbu ma ci Sëriñ Sohaybu mu Sëriñ Touba. May jàng xasida, di jàng alxuraan, di jàngal sëriñ bi. Loolu kooku mooy Bara Diouf Imama.
D'accord. Kon nag boobaak léegi def na ab diir, ndax Serigne Souhaïbou Mbacké mi ngi fi bàyyeekoo 1991. Ñi ngi ziyaare waa këram bu baax a baax. Ci weeru koor gi sax moom lañ koy faral di fàttaliku. Juróomeelu fan bi defe naa. Alors Bara, sa doxin nag ci yoonu murit dafa ràññiku lool. Alors ban, parce que ñu gis ni yow da nga am accès ci kër yëpp, ah, c'est-à-dire yow da nga am ay rapport yu yaatu, macha Allah, ci famille murit yëpp. Xam nga bu ñu waxee famille murit nag, murit gi benn la, waaye bu ñu waxee waa kër sëñ Abdou Khader, waa kër sëñ Fallou, yow kër yow sëñ Fallou mooy sëriñ. Mais dañu gis ne da nga am ay rapport quoi, da nga am accès partout. Loolu lan moo ko indi?
Loolu li ko waral mooy ñun ay taalibe lañu. Yàlla def si ñun xorom, ñu xorom. Te xam nga, kilifa yi Mbàkke Mbàkke yi dañuy bëgg ku xorom.
Absolument, waaw.
Dañuy bëgg ku leen di reetaanloo.
Ndeysaan, waaw.
Loolu moo tax ñaare kër kilifa yëpp ma am leen. Sëñ Modou Bousso Dieng mu baax ma, yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Bi ma jógee si daara ji, nekk si kër Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbàkke mu sëriñ Fallilu. Sëriñ Mourtala mu sëriñ Fallu mooy sama sëriñ. Si moom laa jébbalu àdduna ak àllaaxira. Bi ma nekkee si kër Cheikh Mouhamadou Mourtada, mu boole mag doomam, taawam, sëriñ Modou Mbacke mu Cheikh Mouhamadou Mourtada. Lu jafe am si mooy sëriñ bi gis ma, jàpp ma, boole mag taawam, may fanaan si biir néegu taawam, di fanaan ci lalu taawam, di fanaandoog moom, di yewoon ak moom, di ndékkee doog moom, di añandoog moom. Loolu mooy ak defaru. Sëriñ Mourtala mu sëriñ Fàllu moomu nag moo ma dimbali, ndax dimbali mënta paase doomi sëriñ Touba di ko gane si Cheikh Mouhamadou Mourtada moom sëriñ Touba, ma doon gone gu tuuti. Mu koy gane 3 fan. Bu sëriñ Mourtala ñëwee, sëriñ bi man lay jàngloo.
Ndeysaan.
Maag ku ñuy wax sëñ Papa Thiam. Bu sëñ bi nekkee si biir may rajas di jàng. Doomi sëñ Touba nag ku mu dégg nit ñi dégg la.
Waaw, loolu am na.
Sëñ Mourtala dama dégg. Nit ñi dégg ma. Sëñ Moussa Modou Bousso Dieng. Dégg ma.
Moom sëñ Fallou.
Moom sëñ Fallou. Nit ñi dégg ma. Sëñ Modou daf ma bëggaloon boppam.
Sëñ Mourtada, est-ce que seen diggante yéen ñaar demul ba gën a ratax, yéen ñaar ngeen am ay rapport direct quoi?
Moom Sëriñ Touba?
Waaw.
Ah kay, ndaxte loolu moo sabab benn bis ma fekk ko fii si Géejawaay. Yëkkatil ko xasaayit, jàngal ko. Mu ne ma: "Waaw, ndax yaa ngi ak passeport sax?" Ma ne ko: "Déedéet." Mu ne: "Kon nan ko fàggu." Doomi sëñ Touba.
Ndeysaan.
Booba Madieng Khary Dieng moo doon ministre de l'intérieur.
Waaw, je me rappelle, Abdou Diouf, temps Abdou Diouf.
Ci temps Abdou Diouf. Man li may wax dama ko xam. Man du tey ji.
Je sais, ouais.
Ñu woo Madieng Khary Dieng, mu defaral ma passeport, mooy passeport yi ñuy taf. Ma ànd ak Serigne Mourtala si yoon wi jëm Gabon. Ablaye Mbaye Peex mën na ko seere. Serigne bi ma daggal billet. Boobu maa ngi nekk si rajo Touba International. Ndella Madior Diouf. Moom rajo bi.
Waaw, d'accord.
Ma ñëw jàngal sëriñ bi, sëriñ bi yóbbu ma Gabon.
Yow la Gabon.
Ma jàng Gabon. Doomi sëñ Touba ma njëkk a génne réew mi.
Lu doon sa diggante ak sëriñ Bara Falilou moom sëñ Fallou?
Sëriñ Bara doomi sëñ Fallou la. Man Cheikh Mouhamadou Lamine laa tudd. Ñu tudde ma sëriñ Bara mu Cheikhul Khadim. Waaw, sëriñ Bara nag bëggal ma boppam. Moom sëñ Fallu. May dem si biir këram dafa fekk ay doomam. Ñoom sëriñ Cheikh Bamba, sëriñ Galis Galas Anima Amina, sëriñ Galas Kaltoom. Ñoom ñëpp ñu yaatal ma. Sëriñ bi bëgg ma, su ma dee jàng. Ñu naan ko kii ko xoromu la, nangam ak nangam. Ma bokk ak sëriñ Baara ak njabootam añ. Te dafa jafe. Waaw, ndax Mbàkke Mbàkke dañu ragal.
Waaw, c'est vrai, du ñu lekk ci biir mbooloo.
Du lekk ci biir mbooloo, du ñu lekkandoog ñëpp. Man nag Yàlla dimbali na ma foofu. Man bu fekkee defaru naa, kon ñoo ma defar.
Macha Allah.
Ndax dafa am ñoo xam ni soo bokkee ak ñoom lekk, nga leen di xool ñuy tibb, ñu lay xool, Yàlla dana la defar. Am ñoo xam ni soo bokkee ak ñoom lal, di tëdd di yeewu, Yàlla dana la defar. Am ñoo xam ne soo bokk ak ñoom di tukki, Yàlla dana la defar. Man nag kër sëñ Touba am naa si lii ba foo si dugg si biir kër sëñ Touba, ne Baara Diouf imaama, ñëpp xam nañ ma.
Ñëpp xam nañ la.
Ñuy njabootu sëñ Touba nag, yor jikkoy sëriñ Touba yi sëñ Touba tànn ci baax.
Sëriñ Bara Falilou.
Waaw.
Moo jëkk a nekk xalifa Cheikhul Khadim ci yoonu Murit, ci sët yi en tout cas. Seeni rapport jege woon na. Mu doonoon ko ubbiku ci wàllu àdduna.
Maa ko njëkk a way imaama Alaaji Baara yaay Falilu.
Waaw, loo ñu mën a nettali ci moom comme anecdote rek, loo xam dund nga ko ak moom?
Maanaam Sëriñ Baara oyof na oyof goo xam ni mosuma gis ku mel ni moom. Alaaji Baara même bi mu doonee xalif général de Mouride, doon xalifa Sëriñ Fallu, si la gën a oyof, si la gën a baax, si la gën a yiw, si la gën a bëgg lu baax ak mën a teral doomu adama.
C'est vrai que moom xalif la mu doublement kër sëñ Fallou.
Moo njëkk a doon xalifa sëñ Touba, doon xalif bu Cheikh Mouhamadou Fadal, doon xalifa Cheikhul Khadim. Ci moom la njëkkee. Mu def Touba ni Médine. Jàmm ji del si, ñëpp xam ni sëñ Fallou ñëw. Lépp wala ngan. Jamono jooju way naa ko way wu rëy si imaama, ne ko Alaaji Baara yaay Falilu. Moo ma ne ma noo ko xamee?
Noo ko xamee?
Ma ne ko ah, damaa gëm ne rek yaay sëñ Fallu, ndax doon sëñ Touba, doon sëñ Fallu. Mu ne ma juumoo.
Mun la noo ko xamee?
Noo ko xamee? Ma ne ko yaay sëñ Fallu, yaay sëñ Touba. Mu ne ma juumoo.
Waaw, mun la juumoo.
Juumoo. Te nag ku ko gën a bëgg sëñ Fallu taxawut ci àdduna.
Ndeysaan.
Moom sëñ Fallu rek la bëgg.
Waaw, bon, njabootu sëñ Fallou gi moom ñoom ñëpp dañoo bëgg sëñ Fallou.
Mi ngi noonu. Cheikh Mourtala mii boo ko bëggee nax ci sëñ Fallu rek. Pareen saay sax damay yor xaalis, ñëw ne ko dama bëgg nga jox ma xaalis ci barkeb sëñ Fallu, yoruma ñaari dërëm. Mu ne ma nga ne, ma ne ko yoruma ñaari dërëm, dimbali ma rek ngir sëñ Fallu.
Mu daal làmb.
Sëñ Fallu mi ma tudd a tax sëñ bi di ma jox xaalis.
Ndeysaan, waaw, loolu rek a tax mu jox xaalis.
Moom rek.
Waaw.
Ndax xam na ni kenn mënu leen nax si ñoom si dara lul seen baay ba. Ba noppi defuñu ko bàyyi.
Baara, boo ñu doon jàngatal sëriñ Cheikh Mouhamadul Fadal très rapidement, sëñ Fallou ci boppam, boo ñu ko doon jàngatal, lan nga ñuy wax?
Yaa faadilan faddalawul xalaaxu yaa man bii faaraxini imlaaxu. Kii bu wàccoon feneen fudut ci man ma mbaxar yëpp. Mbaxar yëpp mooy xaaraan.
Xaaraan.
Xaaraan. Bu wàccoon, Sëriñ Tuubaa dane sëñ Fallu su wàccoon feneen fudut ci man ma dem xaaraan ko. Waaw, mbaxar yàpp ko ba am ngërëmam delsi, kon kooku ñor na ko.
Ñor na ko, waaw.
Ma nga sama Fatihul Bisri. Yaa faadilan faddalawul xalaaxu yaa man bihi faaraxani imlaaxu. Sëñ Fallu ñëw nag doon Sëriñ Tubaa ak leneen.
Ak leneen.
Waaw.
Leneen loolu lu mu doon?
Ndax bi ndab bi doomi sëñ Tubaa yëpp, ku nekk kenn ku si nekk yor sa ndab ñëw tegal sëñ Tubaa, mu duyal la. Sëñ Fallu ndabam Yàlla da see duy, sëñ Tubaa duy si. Muy ngëneelu Yàlla. Muy koo xam ni ñim bokkal sëñ Tubaa ñoo ko gën a nangul lim nekkee.
Ndeysaan.
Ndax sëñ Fallu rekk fi am sañ-sañu jël loxoom teg ci dënnam ne maay sëñ Bamba man. Da ngeen ko wax may bañ man a. Soo ma noppee gis ko leen gisati doomam ma. Waaye man mii maay sëñ Tubaa. Kon lu dadd jiba mu daa déet galas Tubaa njariñ indi jàmm ji.
Ku safoon xorom, mën a waxtaan.
Baax.
Waaw, baax, waaw, baax.
Yaatu. Yaatale.
Ndeysaan.
Mooy Seyxuna Muhammad Fadal.
Waaw, Bara Diouf Imaama la ñuy dalal. Dafa am nag benn way woo génnee wu yees. Xam nga yow ci Imaama lañ la xamee. Imaama bañ nañ ko ba dàkkantal wi Bara Diouf Imaama la ñuy wax. Alors mu am way wu bees woo génnee nag, jagleel ko Serigne Bassirou Abdou Khader. Mooy porte parole bu yoonu Murit. Di doom ci Serigne Abdoul Khader Mbacké, radiyallahu anhu, iliman bu Touba, nekk na ko 20 at. Doomam nag mooy porte parole yoonu Murit depuis ci Alaaji Baara. Bala ñoo ñëw ci moom, dama bëgg Cheikh Ahmadou, comme ni ma la wax sànq, yow da nga ubbeeku lool ci yoonu Murit. Ah, Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, dama gis ci clip bi nga mel ni ku xaw a déguisé wu comme moom. La mooy seen relation yéen ñaar?
Sëriñ Modou Kara moo ma njëkk a wax si stade Maris. Maris Ndiaye. Ne ma Baara, ma ne ko Mbacké, mu ne ma yaay sama junior.
Yaay sama junior.
Junior, junior nag, ki la nuroo ko mën a doon.
Waaw.
Yaay sama junior. Sëriñ Modou def na ak man loo xam ne du ko def ak ñu bari.
Muy lan?
Yëkkati yére yi boppam jox ma.
Nga sol.
Ma sol.
Waaw, man de mës naa la gis nga sol mbubu, nga ni bii sëñ Modou Kara moom.
Yëkkati na yére yi boppam jox ma ma sol. Yëkkati na mbaxane kabaraar yi, comme bi ma sol ci clip bi. Jox ma ma sol. Sëñ Modou ber na ma si boppam, ndax moom sëñ Touba rek a ko ñor. Ak ku am fit. Sëñ Modou si fit la ma xamee. Daf ma fekk benn bis, ma am ku ma jàppanteel ci sama fit. Mu contacté ma.
Ngeen jàppante nii.
Waaw, si la ma contacté.
Mbaa loxo jógul woon boobu?
Déedéet. Loolu si port bi la woon. Booba mooy guddi sëñ Touba yi ñuy def port. Sëriñ Basiru mu sëriñ Baara mi ngi toog. Sëriñ Sërif mu sëriñ Fallu mi ngi toog. Moom sëriñ Modou Kara Mbacké Noreyni mi ngi toog, ma jàppante si kaw tribune bi. Kama jàppanteel du ma ko wax ndax ab taalibe bi la. Waaye tàngoor yi indi loola. Ci la sëñ Modou ràññee ni kii ku am fit la.
Am fit la, waaw, te moom dafa bëgg loolu.
Waaw, dafa bëgg fit ndax moom gaynde la.
Waaw, gaynde la moom, waaw, c'est vrai.
Gis nga sëriñ Modou Kara ak sëriñ Alioune Aydara Karara. Mu sëriñ Dame Fati mu maam Thierno. Ay gaynde lañu. Sëriñ Aydara mii ma lay wax, doomu sëñ Dame Fati mu maam Thierno la. Fekk na ma fii si Géejawaay di tàmbali ab tàmbaleem. Ma di ko natt, di ko xool, di xool kanay sëñ Aydara Mbakke. Muy ñëw sama kër. Doon ku baax. Benn bis daayira am. Ma fekk ko si daayira. Ak cant. Asamaan si xiin. Ma ne ko, ma jël micro bi si biir nit ñi, ne ko sëñ bi, mu ne ma Mbàkke, ma ne ko cant gi de cant sëñ Fallu, asamaan si daa ngi nii xiin.
Te bu tawee day.
Te bu tawee dana yàq cant gi. Sëñ Aydara na ma ginnaaw sant sëñ Fallu la, wax ko sëñ Fallu rek. Ma ne ko du ma ko wax sëñ Fallu, yow laa koy wax. Kon léegi tey cant gi cantuk sëñ Fallu ak maam Thierno la. Mu ne ma ginnaaw tudd nga si Thierno te sëñ Fallu rek doyoon na. Ndax moom la sëñ Touba wóolu woon ba jox ko Thierno.
Waaw.
Thierno ko doyoon. Mu jël sëñ Fallu jox Thierno. Ma ne ko ah, mu ne ma waxuma la tey mu taw, feeg bis bii del si du taw.
Eh waay.
Loolu sëñ Aydara jëf na ko mu sëriñ Daam Fati mu maam Thierno.
Mu maam Thierno.
Ak man.
D'accord.
Bi loolu amee, affaire bi tawut nag ba bis bi del si, mu fekkat ma fekkantaat ak moom beneen daayira.
Waaw.
Di jàng sa daayira ba. Daal ne waaw sëriñ Aydara. Ah, boobaak léegi day tawut, bis bi del si na. Léegi nag xanaa bu fekkee yaa ajoon taw ba.
Waaw, aji ko.
Ajjil taw bi maanaam. Bi may wax avant may teg micro bi, tawoo ma dàqee si jànge ya si daayira ba. Taw.
Ndeysaan, ndeysaan.
Taw ak ngelaw. Billaahi.
Dëgg la.
Wallaahi wataalaahi.
Dëgg la, dëgg la.
Du ma ne kenn. Yàllaa ngi lay gis. Wala yàlla nuyu na la. Te gisuma ko. Ku xam Bara Diouf xam ko si fit. Xam ko si gëm boppam. Du waxal nit lu mu jëful. Sëriñ Aydara Mbàkke daf ko jëf jaxaram. Ma teg sama bët.
D'accord.
Ànd na ma ak moom fii si Ridis mu dox loola feñ.
La fañ mu dox.
La feñ. Sëñ Aydara fii si Pikine Ridis. Moo tax may la gaynde la. Karaara. Xam nga sëñ Touba damaa dimbali ba. Gis nga ñi ma risool. Gars yi dul leen gaaw a gis.
Abdourahmane Fall Tilala.
Serif Abdourahmane. Maa ngi nuyu Pathé Mbeng.
Pathé Mbeng.
Pathé Mbeng bu Côte d'Ivoire, moom laa fekk Côte d'Ivoire. Boobu maa ngi si kër sëñ Modou Bousso Dieng fii si Patte d'Oie. Di fa nekk guddeeg bëccëg, suba ngoon. Bu sëñ bi tëjji fekk ma fa, bu tëjee ba ma fa. Ma doon doomam. Moo ma njëkk a wax si imaamaat, tibbal suuf indi, ma tibb suuf indi, ma ñaan si yàlla, yàlla barkeel ko.
Sëñ Modou.
Sëñ Modou. Ma tibb suuf indi dem ba di ko jox, ma ne ma tuur ko, jaratu ko, wax naa ko sëñ Fallu dana ko def. Loolu moo indi imaamaat ji. Baara ko xamut li xew. Yaay dugg si mbiram.
Ok.
Paate moomu nag moo ma xamaleeg Serif Abdourahmane Fall Tilala fii si unité 10. Keroog bi ma nuyoo sëriñ bi.
Ñëw nuyu Serif Tilala. Bis boobu la ma bëgg. Def ma may doomam. Keroog ñaari xar la nu reyal maag Paate, joxaat nu rendez-vous. Xottil ma ay yére, te booba benn yére laa mën a am. Benn yére boobu ma mën a am, yére bu ñuul la, moom laay sol bis bu ne. Serif Tilala woo ab téer mu ñëw, mu xottil ma ay yére. Ñu dem tuuti, di dem, di gën di dem, mu yàq ma, miinal ma boppam.
Mu gàttale la daal maanaam.
Waaw, defal ma loo xam ni bariwul. Si sëñ Modou Bousso Dieng laa ko daan gis. Suy añ di ma woo moom sëñ Serif Abdourahmane Fall Tilala. Suy reer di ma woo. Suy ndekki di ma woo. Fu mu jëm yóbbu ma. Yóbbu na ma Guinée Bissau. Yóbbu na ma Côte d'Ivoire. Yóbbu na ma France. Gis nga, am na ñooñ nitu Yàlla yoo xam ne boo taxaw ak ñoom, ku yebu tey si yow. Ndax kenn mënta tax nga yàqu. Man su ma bëggoon a yàqu sax duma ko man. Ndax ñoom. Serif Tilala lekk nanu maag moom ak Yàlla. Ba noppi mu ne ma: "Man Baara," ma ne ko, mu ne ma: "Góor yebu ma. Te waliyu kaamil la." Ma ne ko: "Ah?"
Loolu doon waxee de, waaw.
Ma ne ko: "Nga ne?" Mu ne ma: "Waliyu kaamil la.
Macha Allah.
Te dinaa def si yow lu góor dul dindi."
Waaw.
Di ma nattu nag. Di ma natt.
Léegi nag foofu loolu moo may sax transition, dinañ ñëw ci single bi, ah. Vraiment.
Waaw.
Loolu moo may transition. Ma ñëw ci sa digganteeg président Macky Sall. Parce que yow, mel na ni am na lu dox sa digganteeg président Macky Sall, jaaree ko ci Abdourahmane Fall, Serigne Abdou Chérif Abdourahmane Fall Tilala.
Serif Abdourahmane moo ma booleeg président Macky Sall. Boobu premier ministre la.
Waaw, ci ab jamono Abdoulaye.
Ci jamonoy Ablaye Wade. Bi ma Tilala di booleeg président Macky. Boobu président Macky premier ministre la, ñu naan ko PM.
PM, waaw.
Boobu Mbayloo Taal moo nekkoon kii de cabinet.
Chef de cabinet.
Chef de cabinet. Ak ku ñuy wax Moustapha Kane. Moustapha mi ngi États-Unis. Kon ku xam li may wax la. Mu am bis, Ablaye Wade di def campagne. Def président Macky directeur cabinet, directeur campagne.
Waaw, 2007.
2007. Ma ànd ko ak moom. 2007 ma ànd ak président Macky. Ànd ak moom ak Tilala di wër raison yëpp. Muy ko baax nag. Yëkkati ay oto jox ko Serif Abdourahmane Fall Tilala. Serif Tilala jàpp sama loxo ne ko: "Kii suma doom la. Maa leen boole."
Ndeysaan.
May dem ba àddina di dox, ma fent benn way. Way boo xamante ni dama ko bind. Youssou Ndour wayoon ko, mu tudd Yoo Lelle.
Yoo Lelle, waaw.
Yoo Lelle, ginnaaw président Macky tukkulóor la. Ma dëpp way wa, daal di ko wax ne ko: "Sunu mbër mii de, mbër du ko daan." Gars yi ne: "Vive Macky." Ma ne nga daanu mel ni yaa daan Macky Sall, gars yi ne: "Vive Macky." Bi ma defaree way wi, indil ko Serif Tilala kër soxna Awa Saw, Yàlla na yaaka Yàlla la yokk leeram. Mu soxna Sukayna Fall, yaayu Sukayna.
Waaw.
Bu Lamine Faye.
Lamine Faye.
Ñu dégloo ndoo ko. Mu ne ma: "Lii dañuy ànd si Macky." Ma yóbbu ko. Ñu dem sa këram. Ñu yóbbu way wi. Bi ñu toogee si saalu président Macky. Boobu 2008 la.
2008.
2008. Way bi boobu 2007 bi passé na. Bay xew-xew.
Passé na, waaw. Waaw, ba yi xew-xew.
Waaw.
Ci la formé sax parti APR bi année boobu.
Parti APR bi mu koy formé, lii may wax, na nga ko laaj Serigne Makhtar Jenn. Avant président Macky Sall di wax allo ak salaamaaleykum sa Dakar, am na hôtel bu mu jëloon pour parti bi. Maa njëkk a way. Dani bala maa nuyoo, nan jox sunu xarit, sunu sëriñ, sunu lépp, Baara Diouf Imama, mu ubbi jotaay bi. Parti ba laa wax de. Maa ubbi jotaay bi si parti ba. Parti ba laa wax de.
Waaw.
Maa ubbi jotaay bi. Ma way xasid ak Sëriñ Tuuba gu ñuy wax saana ilahi bil munajihaati wa abadan axna yaddi an haati dala alayya al ulama wal awliya man laa yasalu xuwati wa xawliya. Leex sa topp sa.
Xasidati faaxat.
Xasaidul kiram wali taqudu abadan xayral maram. Daal di ñu daal di may tegal sama son bi ma ko way. Ma daal ne ko: "Sunu mbër mii de, mbër du ko daan." Mu yëkkati loxo yi.
Waaw, nga bàkk ko quoi. Kañ
Ma bàkk ko, kañ ko. Mu ubbi parti bi. Boobu ñoom sëñ Matar Diène nag ñëpp nga fa nag. Kon président Macky du nu tey.
Te temps yooyu Macky neexul woon jege parce que.
Ku ko jege, ku ko jege di nga gis mbir, di nga dégg mbir. Toj ñan ci sama oto. Kar nan ma si. Wax nan ma si lu ñaaw lu ne.
Boobu ak léegi gis ngeen bi mu jiitee réew meeg léegi?
Gisewunu, recevoir ma. Ndax li tax recevoir ma, du ma ne daa bon ba tax recevoir ma, du ma ko wax. Xaj na nit yi ko jege ñoo ko eggalewut li mu war a def si man.
D'accord, ok.
Gise nañ fi Amérique ñaari yoon.
Américain.
Waaw, lu ma wax mën naa ko waxaat. Fàttali ko ci sama bopp, keroog bi muy nuyoo mbooloo mi ba egsi si man, dana ma: "Juuf, yow sa waay foo ne?" Ma ne ko: "Maa ngi États-Unis." Mu ne ma: "Soo ñëwee Dakar rek, ma recevoir la."
Ma defee ne xel a fattu.
Mais yëglu nga pour gis ko wala?
Wax naa ko Mor Ngom ne ko maa ngi fi. Moom Macky xam na ni maa ngi fi.
Bon.
Ndax def naa benn vidéo boo xam ni si ay jàng si koor gële passé. Du woon xas président Macky. Dama ko doon fàttali sama bopp ne ko Diouf ñëw na. Ndax loola dafa amoon. Ndax la tax mu amoon mooy bi ma wayee way wi, moom daf ma laaj. Ne ma Tilala dafa am labo. Ma ne ko waa, dafa am labo. Boobu ci Chérif Talla këram dafa am labo. Mu ne ma luy labo, expliqué ma. Ma ne ko labo mooy fu muy ñaanee. Te lu mu fa ñaan Yàlla, Yàlla def ko. Mu ne ma ah, nee na ma dinaa doon président. Ma ne ko lu mu wax Yàlla def ko. Mu ne ma su ma doonee buur, su ma doonee président nga doon buur.
Nu la Macky doon wooye?
Diouf. Pareen saa yi mu ma Baara Diouf, pareen saa yi mu ne ma Diouf. Xam nga Macky président dafa yaatu, ku xoromu la moom.
Waaw.
Nit ñee ko xamut. Xam nga soo gisee mu ne tekk fas kanamam.
waaw waaw.
Sénégal du dëkk bu ñuy reetaane ba kekku.
Déet waay.
Ah non non non.
Dañ lay yab.
Waaw, sëñ Cheikh Gaynde Fatma nee na fii du dëkk bu ñuy reetaane. Ree rek di xaqataay di dem. Dañ lay yab, xamuñu ko. Da ngay ree tuuti ne tekk tuuti.
Dama gis fan yi muy dem côté Diamniadio, am lu mu fa doon, maanaam bi muy rallongé terre bi. Ànd ak Wally Seck sa rak. Wally am kàddu yu mu fa yëkkati yu mel ni yii nga fa yëkkati. Ni ko da ngay wax tuuti. Liggéey lu bari. Kon yow président xam nga li xew. Yow Wally, il fut des temps, dañ leen doon gis tout le temps ensemble, nga di ko jàppale, di ko jàppale daal ci liggéeyam. Xaw ma nag nu relation ba demee woon. Ñu ma jékki-jékki gisatuma la ak moom. Lan moo xew ak lan ngeen doon dox yéen ñaar?
Wally tey leen gën a nekk.
Ah oui.
Dadi gis nga ni dina toll foo xam ne si liggéeyam, il faut que nga may ko temps muy liggéey, yow it nga may sa bopp temps di liggéey. Xam nga man sama image joxuma pour fu Wally dem di tëggi ma ànd ak moom.
D'accord, waaw.
Awma image.
Quand même mooy.
Wally ànd nañ Amérique. Moo ma dagal billet. Jëlal ma hôtel si New York. Moo ne bi muy tëggi ay Washington, ay Detroit, ay Baltimore, ay Philadelphie. New York laa resté di ko xaar.
Waaw, àndoog moom daal.
Non non non. Ndax xam nga du sama rakk la.
Non.
Sama xarit la. Ku ma jox cër la. Wally daf may déglu si li ma koy wax, ndax du ma fen man. Te lu ma wax nit mën na ko waxaat. Te lépp lu ma ko mas a wax, su ko jëfut ci saa si dana si bàyyi xel. Ba jamono daal danaa gis ni jëf na ko, ma xam ni kon sama wax ja.
Sa wax ja la. Moom entourage am noo ko gisee moom, ñi ko wër quoi?
Mais man gisuma ci entourage Wally ku bon. Gisuma yi gars yi di wax nii, man gisuma ko.
Ah oui.
Ndax vraiment, ndax Wally du dof. Wally ku mu téye ak ku ko téye xam na noo ko téye ak nu mu la téye. Réew mii ñu ne Wally si gën a yeewu.
Waaw.
Xam nga lu tax?
Quand même.
Maanaam 1000 yetam la yor. Ku nekk nam la koy sàmmale.
1000 yat ak ku nekk nam la koy sàmm.
Nam lay sàmmee.
Nam lay sàmmee, ok.
Wally diggante mag kenn du ko yàq.
Maîtriser na entourage am quoi.
At yow yaay dem ba rek yàq sa diggante ak moom, waaye moom du yàq diggante kenn kenn ak nitam. Wally ñi ko noonu la gën a mën a téye, gën leen a mën a teral, gën leen a mën a jàpp. Te xam nga li ma mën a seere si Wally mooy du jëw. Mësuma ko fekke.
Te kenn du jëw ci kanamam.
Mosuma ko fekke, man jikko boobu la am. Wally egg nañ si maag moom si wax foo xamante ni kenn ñemewu ko tool toog si këram di ko wax. Su ma ko bëggee wax jaloore, dama naan ko maa ngi ñaan sa soxna su baax si dandu tuuti rek, soxna ay dara dandu, yónnee ko café. Boo yónnee soxna café rek dégg dëgg. Léegi su bañee dégg yi may wax, day soxna day ñëw toog, mu woo soxna mu ñëw toog. Xam na ni dama rus soxna.
Waaw waaw waaw.
Ndax nag sa yenent bi mooy maamam.
Waaw, dëgg la.
Seyduna Muhammad.
Dëgg la, kooku moom.
Te nag wa fiihi moo iswaradu seydina al mumajjadu Jibrilu ni'ma sannadu La sëñ Tuubaa wax.
Wallaay ndeysaan.
Soxna yi dara amul jigéen bu ko gën.
Ndeysaan, waaw.
Loolu man na maa jël sama loxo teg ci kaamil waat.
Waaw, loolu moom.
Su ma dee xas Wally, xam nga lu ma koy wax? Woyu nga bu Yàlla jox soxna su baax. Sa soxnaa la sauvé.
Ndeysaan.
Man Wally mer ak Wally kontaan ak Wally ñàkk a kontaan laa yemale.
Mais jotewu leen dara.
Waaye yow jote dara mooy lan? Yow bu yàggut képp kay la Wally yëkkati 1 million ak nag jox ma fii sama anniversaire.
Sa anniversaire, ok.
Soxna ay dara yëkkati 12 mètres majéris parfum bu seer jox ma, ñaaxariñ loo jox ma xaalis ak ay dàll. Man maa mënul bis bu nekk may demati di def loo xamante ni sama liggéey laaju ko, ndax studio lay nekk. Fa lay fanaan.
D'accord. Bara Diouf Imama, yow la ñuy dalal ci Sunugal 24.
Tey ci suñu émission bi nga xam moo di réception. Bara Diouf Imaama nag waykat la. Nga génnee way wu yees peq, jagleel ko sëriñ Bassirou Abdou Khader. D'abord, lu tax choix wu sëñ Bass Abdou Khadre?
Choix wu sëñ Bass Abdou Khadir du léegi de. Sëñ Bass, bi may nekk si kër sëñ Soy bu laa ko xam. Daa ko fekk si néegam, si appartement am. Mu nekk ak ay rakkam, ay magam. Sëñ Abdou Lahat fa la nekkoon. Mu sëñ Abdou Khadir. Sëñ Abdou Samad. Sëñ Abdou Wahab. Sëñ Abdou Samad ak sëñ Abdou Lahat. Ak yeneen doomi sëñ Abdou Lahat yu fa nekk, ay Seex Bamba. Ñeneen. Sëñ Bass foofu lan xamante.
Relation bu yàgg la quoi.
Kon xam nga du tey ki ne la kër sëñ Soy bu du tey.
Waaw waaw.
Bi sëñ Abdou Khadir nelawee, way juram. Bi mu demee kër sëñ Abdou Khadir, appartement am dama ko fa daan wéttali ji. Mook sëñ Samat boobu ñoo bokk appartement mu sëñ Abdou Khadir. Su ma ñëwee toog ci néeg ba di waxtaan ak moom, di def yu xoromu. Ndax yooyu la bëgg, muy ree, doon nit ku baax, doon nit ku ubbiku. Kon du tey.
Yàgg na, waaw.
Li tax ma way ko, ma gis mu doon jàmbaaru Serigne Touba, di liggéeykat. Sëñ Bass Abdou Khadir. Xam nga sëñ Bass dina trompé ñu bari. Ndax du bul ne porte parole rek yoonu murit.
Yam ci.
Bi mu ko doonee ba noppi, dafa gëm liggéey bi Serigne Touba wax muy xitma. Yor ay toolam, di fa xëy, di fa gontu, di dimbalee. Boole koog di liggéey ba noppi maandu te du tontu. Maa ngi wax sëñ Bass si way wi ne ko: jëlaleel te jéggale, jumaa ji sa maama moom. Jaam ñu ñuul ñi yaa leen moom. Xam nga ñuy jaam ñu ñuul ñi mooy ñuy wax rek.
Mooy jaam ñu ñuul ñi.
Waaw, ndax ku sëñ Touba mën a moom rek, sëñ Bass mën na laa moom, ndax Cheikh Abdou Khadir ay bàyyam. Te imaamu Touba, imaamu jaam ñi ëllëg mooy bàyyam. Kum jiitee nga dem àjjana, kum reetaan nga dem àjjana. Moom Cheikh Abdou Khadir, Yàlla dimbali ko.
Mais Bara, léegi foofu dañ fay taxaw tuuti. Léegi dafa mel ni réew mi, ku baax daal moom la ñuy bañ a gis. Boo baaxee, jàpp sa njàmbur sax di liggéey, jote woo kenn dara, mais noo def ñu jëm la luñ ci tu attaqué la quoi. Loolu lan moo ko indi d'après?
Loolu xam nga lu ko waral? Internet bi rek.
Internet? Non, internet, pourquoi internet aussi?
Internet dafa am ñu si mën a def lu baax, am ñu si mën a def lu Defe na ni si internet lañ mën a jaar wax si nit sikkam, wala jéem koo sikkal pour nit ñi jaaree fa ba ko, wala gëm ko, wala weddi ko.
waaw waaw waaw.
Sëñ Bass amut taas, nit mënu ko taasal. Bi sëriñ Tubaa ndee maamam, sëñ Abdou Khadir di bàyyam la ñàkk taas. Kooku du taas. Te itam mag ñi ko wóolu duñu ay jaahil. Ku fi mas a nekk yaay sëñ Touba.
Quand même, quand même, waaw.
Alaaji Baara moo doonoon sëñ Fallu di sëñ Touba. Jël kàddu yoon wi jox ko sëriñ Basiru, mu di ko doxal te dara ñaawut. Sëriñ Sidi Maxtaar du jaayil. La ko dab, la ko dal si baatin.
Kooku de moom, waaw.
Muy gaynde di doomi Cheikh Mouhamadou Lamine. Su ñëwee Alaaji Baara defoon lii, mu ñëw dëggal ko. Xam na ni li Alaaji Baara defoon baax na. Muy sëñ Baara di sëñ Touba. Bu coow li baree, du sëñ Sidi Maxtaar. Bu jëf ji rëyee, sëñ Sidi Maxtaar la. Xanaa leer na.
Leer na. Single bi.
Léegi sëriñ Mountakha ñëw firndeel ko. Kon ku ko bañ mënaloo ko dara. Te nag nan def attention ndax Baara ñëw na.
Baara ñëw na.
Waaw.
Loo nar?
Ci sëñ Bas. Na si ñëpp def attention te di si wax yiw. Baara du duggantu, du jàppantu. Te ku ne mën na laa tontu si teggin te du la wax lu ñaaw. Wax lu ñaaw baaxut, dëkkut fa mu jóge leen, fa mu jóge rek fa la dëkk.
Waaw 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 waaw.
Nanu bàyyi njabootu sëñ Touba gi ak njabootu Alaaji Malik gi, njabootu Baye Niass gi si jàmm.
Ci jàmm.
Te yéene leen jàmm. Ndax ñoonuy aar.
Léegi way wi yaa ngi def.
Way wi nag Way wi nag génne naa ko.
def nga clip ba pare.
Way ko si vocal arabe nag. Vocal arabe.
Instrumental bi quoi.
Bu arabe way. Way si sëñ Bass Abdou Khadre, way wu yéeme woo xam ni bëgg naa ñëpp dugg si internet bi seet ko, dem si télé yi vérifier ko. Ñëpp duggee ko koor gi.
Ñëpp duggee ko.
Ndax nag wayu ma gone. Te ki ko way du gone. Te wayu ma wayu gone. Waaw, dégg nga way wi li ma la wax léegi.
Waaw.
Wayu ma gone, ki ko way du gone, te way wi du wayu gone.
Wayoo gone, ki ko way du gone, te wayoo wayu gone.
Mukk si àdduna.
Kon ay mag ak ki gone lépp buñ koy déglu nañu xam ne wayu mag la ñuy déglu.
Wayu mag la ñuy déglu. Ba noppi ki ma way mën naa ko way si bàyyam sëñ Abdou Khadir, ndax day gën. Man koo way si yaayam ji ko jur, ndax ndey Buso, bàyyam Buso, yaayam Buso la sant.
Ndeysaan.
Nday Mbàkke bàyyi Buso, nday bàyyi Mbàkke nday Buso. Fu ma ko si wayoon mu baax. Tànn jikkoom yi ma gënal. Si maandu gi, si yiw gi, si yaru gi, si teggin yi. Moom sëriñ Bass mu sëñ Abdou Khadir, ma si sant nag sëñ Abdou Wahab Gaye.
Mu soxna Bintu mu sëriñ Masamba. Bi may dem ci sëñ Bas, maa ngi ñoo ma ànd, maa ngi moom a ànd. Bi mu saabalee lépp sëñ Bas. Sëñ Bas dana ko ajjuma indil ma Baara Diouf.
D'accord.
Bi ma ñëwee ci sëñ Bas, baat bi ma sëñ Bas wax moo ma dàqal milliard yi. Man de du ma lay gis fenn.
Ndeysaan, waaw.
Te jotaay yi may dem bari na. Ma ne ko man Mbàkke du ma wayaani, du ma seeti borom alal. Man jotaay yi ma am bariwul. Sama kër. Kër sëñ Alaaji Touré. Studio Papis Ndiaye, kër Wally Seck, kër Abdou Samad Dioum.
Abdou Samad.
Waaw.
Suñu xarit.
Waaw, xaritu Abdou Salam.
Maa ngi koy nuyu au passage.
Xaritu Babacar Ndene, xaritu Mourtala.
Waaw.
Suñu xarit, suñu wëllëre.
Ba franchement.
Murid Sadikh nag.
Murid Sadikh ak bëgg sëñ Tuubaa, Abdou Samad Dioum.
Bëgg sëñ Touba, kennal sëñ Touba. Buñ fa toogee si jotaay yi si këram, duñu wax ku dul sëñ Bamba.
Rek rek, waaw, moom rek. Moom rek de.
Ma bëgg nag ñëpp seeti sëñ Bass Abdou Khadre bii ma way.
D'accord.
Te xam ni maa ngi waaj album bi.
Waaw.
Di si koor gi lay liggéey album bi.
D'accord.
Studio Papis Ndiaye mu baax mi nga xam ni lépp mooma.
Papis.
Di sant Mohamed Vaif. Moo def clip bi. Clip bi ñëpp nee na Leer na.
rafet na, waaw. Rafet na franchement, waaw.
Di sant Lamine Faye mi nga xam ni këram laa ko doon clipé.
D'accord, en kër Lamine Faye nga.
Mu sëriñ Saliou, mu sëriñ Mountakha.
Waaw, man kay maa ngi naan fii fan la Baara.
Waaw, ñëpp a ko laaj.
Waaw.
Lamine nag xam nga daa yàgg a bëgg lu baax.
Waaw, jàmbaar la moom. Jàmbaar la.
Loolu la.
Jàmbaar la. Mais Baara, jërëjëf.
Sant na.
Kontaan naa ci ñëw bi. Rafetlu naa tamit teewaay bi, waxtaan wi neex na wax dëgg yàlla. Tey jukkil nga ñu lu bari ci kër Sëñ Touba, sa ay relation ak waa kër Sëñ Touba, ak sa taxawaay ci biir Sénégal. Donc presque touché nañu un peu daal, résumé nañu daal sa jaar-jaar ak sa nekkin ci biir Sénégal. La sëñ Fallou waxoon ni mooy Sénégal, yow nag xam naa ni yow ci Sénégal nga bokk daal.
Ah, sëñ Fallou bi ne maay Sénégal daal, dugal na ma Sénégal.
Waaw.
Maa ngi woon ak président Macky Sall. Ma bëgg lii mu dégg ko.
Waaw, dina ko dégg.
Na ñëw sama album bii te jàppale ma si. Te fàttalikuwaat sama diggante ak moom. Nii ma koy fàttalikoo te xam ne dara yàggul.
Dara yàggul, waaw.
Man du ma wax lu ñaaw, du ma jëf lu ñaaw. Du ma xas kenn. Du ma wax ayib bi kenn ndax xawma ko si moom. Waaw. Ku gis li muy liggéey si réew mi. Su ma jógee Nord Foire jëm Malika, bu ma jaaree si pont bi Cambérène, sama xol day set.
Sa xol day sedd, waaw.
Xam nga defu fi dara moom, ku koy wax moom.
Waaw.
Seetaatal rek see bopp ak li ngay wax. Waaye defu fa dara moom, ku ko jeex di nga ko gis, ku ko xool di nga ko gis. Kon maa ngi koy woo ci sama album bi. Te xam ni sama nita. Waxuma nitu tay yi de. Nitu démb yi laa wax.
Nitu démb yi la. Waaw, dina la dégg.
Waaw.
Baara kon Jërëjëf.
Maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp. Di ñaanal ñëpp, yow it di la sant.
Merci.
Kenn amul sa fay.
Waaw.
Yow taalibe nga, nit ku baax nga, nit ku yiw nga, nit ku bëgg lu baax nga, nit ku mën a defar.
C'est normal.
Lii laa xam si yow.
C'est normal, Bara.
Kon nag maa ngi leen di sant. Di sant sunu gaal 24.
Sunugal 24, waaw.
Bu baax te ñaan ñëpp nañ dem seetaan yi sunu gaal 24.
Dinañ ko seetaan yi, Waaw Bara, kon may ñu dara.
incha allahu rabbi. Waaye bala ma lay may dara nag, na nga xam ni koor gi ñu ngi waaj sëñ Munzir Ñas.
Waaw. Munzir Ñas men, ndeysaan, doomu Baay Ñas.
Bu Kaolack, surtout Baye Ñas.
Munzir, waaw. Munzir surtout Baay Ñas, waaw. Munzir Maa ngi koy jaawale kële, waaw.
Ku baax. Ku baax. Maa ngi koy bëgg a dugg nag ci koor gi.
Déet waay.
Te bis bu ma ko wayee, ñëpp xam ne way naa sëñ Munzir Ñas.
Acca Bara.
Sëriñ Basiiru, sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke moom lay woo, sëriñ Jiili mooy sa baay, sunu waaji jàmbaar la, jëleleel te jéggaleel jumaa ji samaama moom, jaam ñu ñuul ñi yaa leen moom, sëñ Basiiru jàmbaar nga. Ku weddi melaw sëñ Abdul Xaadir, xoolal si Ablaay Mbay Peex ni ko Jiili borom mbax daa def dëgg-dëgg saa dex la. Ablaay Mbay Peex a ngi géwalu yoon wi la la yàlla def, Cheikh Mourtada gërëm na la yow, dëgg-dëgg saa dex nga. Loolu laa way.
Bara Diouf, merci beaucoup. Kon jërëjëf, waxtaan am na solo. Kon nag ñu àndoon ak Bara Diouf, suñu technicien bu jàmbaare bi, macha Allah. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen jox rendez-vous nag très bientôt, incha Allah, ci benn émission bu bees boo xam ni man ak Mimi Curtis ñoo ko fas yéene def. Ñu tur yi du ma ko wax léegi, incha Allah, mais émission bu doy waar lay war a doon bu soobee yàlla, incha Allah. Ñu xaar ko ci Sunugal 24. Ça a été un plaisir de vous tenir compagnie. Le même plaisir sera partagé avec vous une prochaine fois avec d'autres invités. D'ici là, portez-vous bien. Au revoir.